Juste am benn information boo xamante ni ñun en tant que jeune yu dëkk Logandème, ñun ñoo koy yëkkati di ko waxaat. Suñ comité électoral taxawal nañ ko. Li tax ñu taxawal ko, juste le président de la République Macky Sall, ñun am na foo xamante ni ñun teg nañ ko fa. Fiñ ko teg mooy jàmbaar la, ku am njëriñ ci Sénégal la. Loolu nangul nañ ko ko, moom moo ñu téye ci parti bi. Mais juste dafa am loo xamante ni dafa xaw a doy waar tuuti daal. Li tax dafa xaw a doy waar, parce que nit boo nekkee ci place di liggéey, bu weer dee yow war nga mun a fayu. Mais boo nekkee ci place weer dee fayuwuloo, mais war nga mun a taxaw tamit laajte lan moo tax fayuwuma. Loolu moom moo waraloon Logandème peut-être taxawee position bi mu taxawee woon. Mais borom bi nga xamante ni dara tëwu ko ak bëgg buñ bëgg le président Macky Sall, tax na ñi nga xamante ni ñoom ñoo jógoon dox ci relation boobu, ku ci mel ni Aziz Sall, ñu ngi koy nuyu au passage, mu nekk ku am compréhension, parce que ni mu waxee ñun aussi satisfaire nañu, doy nañu. Ñu teg li nga xamante ni moom moo nekkoon sun opinion, muy lan? Muy coûte que coûte dañoo war a am ay emploi balaa ñoo yegg ci élection yi. Loolu tax ñu bàyyi ko ak cofeel guñ am ci le président de la République Macky Sall. Ñu leen di lancer waat appel, yéen ñëpp ñuy doomu Fatick, ngeen jóg taxaw takk seen ceinture, xeexal le président pour mu am majorité bi mu bëgg.
Situation bi tax heure bii comité yëpp monté nañ leen. Lii ñuy def heure bi weesu nañ ko, mais bu Logandème xawoon na tardé parce que dañ nekkoon ci ay situation yu xaw a métti, parce que nit ku nekk sa base nga am. Ku nekk xam na ni Logandème quartier bu politique la, mbir ya duñ fa yomb parce que nit ñi dañuy waxante dëgg. Jeunes yi tolloon ci situation boo xamante ne bu métti la, taxawoon ne dootuñ yëngatooti parce que ñenn ñi ci ñoom dañoo gisul seen bopp ci parti bi, di kaas li nga xamante ne mooy ay emploi. Loolu nag ñu ci interpeller responsable politique yépp. Mais bi ñu demee ba ci biir it, ñoom ñu nekk ay ndaw yoo xamante ni yu am xel lañ, ñu xam ni moment yi ñu toll nii, enjeu yi élection yi am, du yoon ñuy toog bañ see participer. Bi ñu waxtaanee seen biir, waxtaan ak seen ay kilifa, frère président jaar fa tamit muy Aziz Sall, ñu waxtaan ak moom bi ñu trouver consensus. Lañ sa d'accord mooy nañ leen bàyyi parce que dañoo war a dem liggéeyi. Mais nag problème bi daf fee nekk ba léegi, amul benn solution bu si am, dara defuñ ko si. Ñoom jeunes yi ñoom ñoo comprendre seen bopp, xam ni ñoom amuñ ku dul Macky Sall, parce que fii Fatick li fi nekk yëpp Macky Sall moo ko fi def. Waaw, loolu daal moo taxoon ñu arrêté lépp. Démb si guddi ñu def suñu comité, monté ko, man ma nekk coordonnateur bi, jiite ko, ànd seeg sama frère yi nekk sama ginnaaw. Ñu leen di wax nag dañoo pare pour liggéeyal parti bi, ànd ak ki nga xamante ni moom la fi parti bi teg, muy le ministre Matar Ba, nekk suñu responsable. Ñu yàgg a nekk ci ginnaawam di liggéey, mu yàgg a nekk ci dëkk bi tamit, yor fi ndombo tànk yi ba pare di fi def lu baax a baax. Mu ngi féete nit ñi fa nga xamante ni fa la leen war a féete. Lu xew mu ngi ci biir, toujours présent, le ministre Matar Ba. Ñu ko siy gërëm, di ko si sant bu baax a baax, di leen di wax ni nag ministre, tey lii say ndaw lañ. Peut-être que ay ndaw moom nii lay demee, politique de jeunesse nii lay demee, fu nekk la ñuy tàngee, fugg bi jeunesse di àndal, ñun ñëpp xam nañ ko. Mais say ndaw lañ, say xale lañ, ñu ngi sa ginnaaw tey, ñu ngi sa ginnaaw ëllëg.
Gis nañ li nga xamante nii bi mu amee ba tey, responsable Logandème yi, kilifa yi, kenn desul, ñëpp dañoo ànd booloo manko wax ak seen i doom, wax ak seen i jarbaat, wax ak seen i rak, xam ne Fatick kat sunu Fatick la, xam ne Logandème sunu Logandème la. Ki ñu àndal mooy son excellence le président Macky Sall. Ki nga xamante ni moom la ñu gëm mooy son excellence le président Macky Sall. Bi ñu waxtaanee ak moom, Yàlla def na ndox mu sedd am na ci xale yi, tekkiwaat nañ lépp loo xamante ni luñ takkoon la. Fas yéene nag ànd ak ki nga xamante ne kii mooy le président Macky Sall, parce que gis nañ li muy def ci réew mi. Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax bu baax, desaluñ kenn nag, ñëpp ñoo xamante ne ñoo yeewoo Logandème, surtout sunu yaay yi, surtout sunu papa yi ak sunu nijaay yi, parce que wax nañoo xale yi, déggoo nañu, fas yéene nañ ànd nag ak comité bi nga xamante ni moom mooy doxal liggéey bi. Ki nga xamante ne mooy coordinateur bi nekk ki nga xamante ne kii mooy monsieur Matar Ba, ak ki nga xamante ne kii mooy mbooleem leader yi nga xamante ne ñoo nekk Fatick yëpp, ñu fas yéene jox majorité son excellence le président Macky Sall, incha Allah le 31 juillet. Di ñaan ñëpp nag, ñëpp Nañ ko waajal, génne seen carte, dem voté ji, parce que nag boo amul Assemblée nationale doo mën a doxal. Te Macky Sall nag bëgg nañ, incha Allah, si kàttanu Yàlla mu doxal réew mi ci li nga xamante ne noonu la ko war a doxalee.